De presse am bi mu amoon ak journal, day làkk ay wolof yoo xam ni dangay jàpp ni moom mi séeréer sax moo ko gën a dégg wolof yi. Te loolu itam moo tax Sénégal yi bëgg ko, ndax ñëpp li mu doon wax déglu nañ ko attentivement, xam li muy wax ak fi mu jëm. Donc pour man.
Nga Jomaay li mu gën a fi ngay xamee dégg wolofam sax, sant waat yi. Yenn saa yi mu am ci kii, mais am na ci baat yoo xam ne ni mu koy waxee, maanaam sant yi mu sant dëgg-dëgg, ni mu ko koy joxe, bari na ñoo xam ne fii mënuñ la ko jox. Am na ñoo xam ne moom seen lépp bi la, xar bi, nag bi, nag foofu rek ngay xamee cuune ak par rapport ak ki ko dégg. Gis nga réew mi la sëñ Moustapha Sy waxoon, réew maa ngi soppiku, incha Allah, foofu lañ toll.
Réew maa ngi soppiku.
Waaw, maa la wax lii, maanaam gis nga, maanaam ku ci fas yéene wuta liggéey, dunde sa ñaq ak di def di wan nit ñi lu leer, fi la nit ñi di rombe.
D'accord.
Lii dong lañ leen rawee, seen tappale yi képp.
D'accord. Saa Wolof, keroog dañ la gis ci ginnaaw Mimi Touré, keroog muy def conférence de presse nga dem fa. Mimi Touré itam mel ni ku nekk bouclier ci kanam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Déjà yow mi fa nekkoon, naka nga jàngate, naka nga gisee Mimi Touré en tant que koo xam ni dañ ko yàgg ak ŋàññ ci diggante Ousmane Sonko, tey mu ñëw en bouclier?
Non, xam nga man bàjjan moom, man Yàllaa dogal dama koo sopp. Étant karimiste, maa ngi ko koy fàttali keroog, day ree bay bëgg a dee. Ndeysaan, bi ma séenee it loolu la ma njëkk a wax, mu ne ma: "Yéen bu leen noppi de."
Continue leen di wax.
Waaw, dégg leen ko sabañ ba mu saf, parce que ñoom jubuñu bay wax. Yéen a nekk ci dëgg. Bu leen nangu kenn di wax ba yàqal leen. Lii la ma wax. Rëccu ma nag dem gi, ndax benn ñoo bokk coalition Diomaye. Am na ci sax ñu commencé wax naan Saa Wolof dem na ci Mimi wala ndànk. Ñuy kii, mais xamuñu. Mimi day ku ñu war a soutenir. Man dama jàpp ne dara gënul woon a normal nga nekkoon Diomaye président wala sax nga bokk Pastef sax dem soutenir Mimi keroog. Te man mu wóoroon ma ne njariñu Sénégal lay wax, waaye lu wekk président Diomaye lay wax. Di ko ci jaajëfal lu bari nag. Ndaxte nii la, gis nga nit bul xaar nangama li nga bokk moom ko doom joo xam ne yow maanaam boo ko jurut it bokk nga ci ñi ko dooñ. Te it nag ma lay xamal ne bi Ousmane di nekk ci kaso bi ak président Diomaye, Macky Sall jékki-jékki aj élection yi. Seede suñu borom. Aj élection yi. Diggante boobu bu Mimi nekkul woon ci opposition bi, ah, néew ma li am nii dana am, waaye mën naa jafe de.
Mais dafay indaale expertise am.
Ma ne fee ay aw góoran fa woon ak ñooñu, waaye daa mujj mel ni Mimi fay takk tubéy. Benn bis xaw na maa caalit, surtout biñ xëyee ñu jàpp Mimi Touré ak Anta Babacar Ngom képp. Suba gi bi ma xëyee dama mer. Ba doon wax sax naan fii ñaar dong ma fi mat, bi may xataraay am ku may téye. Ma ne ko fii ñaar dong ma fi mat kilifa, muy Guy Marius ak Mimi Touré.
Demoon nga ba egg foofu.
Non, bien sûr, non, mais yow parce que parfois yow li ngay bëgg gars yi taxaw, parce que Macky Sall tegul woon lim def teg ko fenn. Maanaam décret bi aj élection yi, loolu du dëgg du yoon. Man dama jàppoon ne ñi ngi ci campagne. Te dama ne nañ dem campagne yi. Am na ci boo xam ne man Dame Mbodj gi ak ñoo nekkoon aslem ak ñoom Moustapha Guirassy ak yooyu. Bi ñu wàccee, police ngi taxaw sox seen, parce que kii bi yegg na. Parce que ñu ngi taxawoon ci police aslem bi wuti marché. Ndekete gaa yaa ngi taxaw ne di ñu xaar, sox seen ay grenade ak seen ay kii ba taxaw. Ay ñu xam ñu doy waar sax, ñoo xam ne ay civil lañ. Xool naa, moo tax yàgg ci front baax. Xool naa situation ba xam ne ñii léegi ñu tiire. Ma ne daam ne ko nañ leen gaaw dugg ci marché, buñ taxaw fii di fekk côté bee lañ. Fi ñuy xaw a kiyee noonu rek, ma jàpp ci loxo Maram Soode Njaay, sëq ci spécimen yi rek, dugg ak moom, ñu commencé joxe. Après gars yi ñëw dugg ci biir.
Foofu duñ mën a
Biñ duggee ci marché bi ba yàgg, affaire bi neex, population bi ñëpp jóg kii ñu. Ba mu yàgg grâce nañu bu ñu amoon benn genre table wala quelque kii rek, ma improviser nangam rek, ma xool benn tabouret bu yaatu rek, ma teg, jox ko loxo mu yéeg def discours. Ci saa si yeneen leaders yi ñëw, après lañ dugg si, nga xam ne dañoo mujj ay tabouret yi lañ teg nii. Teg ma tegal Marème Sode, tegal Maïmouna Bousso, am ñu tegal Dame Mbodj, improviser. Bu ñu wëree marché bi bay waaj a génn fee, police taxaw jàkkaarloog ñoom. Ñu duggaat.
Wër ba def suñ campagne, suñ kii ba pare ba jeexal, di doog a kii biñ kii la police di doog a dogatee oto yi. Daal di tas affaire bi. Mais bon, fekk na mu am ba pare. Mais ak bàjjen Mimi le lendemain ma jékki-jékki rek ci kiisee waa Al Jazeera ñëw ak CNN, BBC. Mu biñ ko jëlee mi ngi woon ci kaw. Après mu wàcce leen, gars yi wër QG bi, jël ay kii, xam nu ngeen koy tuddee.
PC.
PC. Waaye ca guddi ga ba affaire bi dalee, ci la congress woman yi dem dajaloo.
Américain yi.
Américains yi, seen congress woman yi, ay jigéen.
Jigéen waay.
Boobu lañ jàpp kii ak affaire bi.
Mimi Touré Anta Babacar.
Biñ paree na ci lañ def kii dem waxi jeeg Joe Biden.
Mettre la pression.
Joe Biden doog a woo Macky Sall. Kon daf ci liggéey lu am solo. Moo tax keroog ak ku mënoon a doon damay dem, mais rawatina Mimi Touré, man amuma problème boobu parce que dama jàpp ne ñoo bokk coalition. Dem daf ci am taxawaay ku mel ni moom Badiane Aïda. Man ñooñu dañuy soxna yoo xam ne dama leen a naw parce que bàyyiwuñ ko kenn. Man dama jàpp ne góor ak jigéen a yam. Moo tax keroog bi ma demee, li ma doon sonn sonn, maa ngi ci ginnaaw, dama sax gëmmentu woon ba mujj gi kaay di ma kaañoo. Assane Mesere lu ne wax na ma ko. Mais grawut.
Assane Mesere moom
Waaw, mais kii bi it ci laa doxe it ñu bari wax dëgg Yàlla mu woo ma sànq rek ci mujj. Nga xam ne ay message yu dul jeex yoo xam ne maa ngi ko am, yoo xam ne ay nit yoo xam ne dañu bëgg a adhérer ci partem wala ci mouvement am, yaakaar ne jege naa ko. Te loolu muy lu am solo. Muy loo xam ne tey du benn di ñaar. Mais man kuñ ma ci wax parce que moom lañ ma laaj, dama leen di jox seen numéro. Heureusement que xamante naag attaché de cabinet benn ngi. Voilà, xam nga li.
Militaire Mimi Touré quoi, si possible quoi. Non, ça va grand nag, nice nii rek, nice nii. En fait on ça va, alhamdulilah, ñu góorgóorlu rek. En fait l'autre fois dama la gisoon ñu conférence de presse Mimi Touré bi nga toogoon noonu sa ginnaaw quoi. Mais man dama bëggoon militaire Mimi Touré, mais à chaque fois xaw ma yan nan laa jaar, yan niveau laa jaar.
Tungu ne du teew ñu nataal.
Voilà, pour wax la rek li nga xam ne parce que nit moom, man soxoruma, aw ma problème mu nit soxla ma na soxla nangam ak nangam. Bon, am na ñu bari ñoo xam bi ñu ma gisee ci ginnaawam, am nañ ci man accès, am nañ ci moom cofeel, bëgg a militer ci mouvement. Pourquoi pas? Am na ci koo xam ne ci saa si fi ma toog noonu la ma, mi ngi ba Canada. Ci saa si fi ma toog noonu la ne ma neel Mimi nay wax, na waxaale anglais parce que li mu wax waa ji ci français, Macron ak yooyu, war na ko wax ñële ak nangam. Pare ne ma dama pare naa pour kii. Boo woon Serifa léegi attaché de cabinet semaine bi li ma ko ci jox ci nit. Loolu la Yàlla dogal. Mais loolu da ngay xam ne àdduna bi fii kenn moomu fi dara ku dul suñ borom. Moom moom ñëpp, moom moom ay jaamam. Te ku ko nekkal mu nekkal la. Pour ma wax rek, day jàmbaar joo xam ne man dama bëgg bu dee jàmbaare jigéen li Pape Cheikh doon wax, am nañu ay royukaay. Parce que fësal ñu mel ni ay soxna Aïda Mbodj bi affaire yi mettee nga taxaw. Ay Mimi Touré, ay Maïmouna Bousso. Loolu dafa am solo. Kon danañ wane ne Sénégal du ay Mame Ndiaye Savon rek la am, wala ay nu mu tuddati, ay ñeneen nag jigéen yooyu. Ma da ngay sori Sénégal yi ñu lay tegal yoo xam ne ce n'est rien contre moment, mais donte man dama contre xeesal, moo tax affaire yi soof ma moo tax. Mais damay wax ne Sénégal am na lu baax. Nañuy fesal li baax. Sénégal du ay live ay Adamo rek la am wala nangam nangam ñuy topp lu amul njariñ.
amul Njariñ askan.
Voilà, amaluñu njariñ benn askan wi wala benn Ahmed Cissé buy wax. Ci nit ñi ngay gis ñu partagé nga doog ci jot, wala ndaw soosu di woote di kii sëyu jàmbur yi di leen wili pandeek yu demee noonu. Loolu amul solo. Ne nit ñi di fësal li baax.
D'accord.
Voilà.
Djily Mbaye mi ngi lay nuyu de passage, mais ci biir déclaration Mimi Touré bi.